Parce que ñoo ngeek ay SMS ak taatu neen. Barke Seydina Mohamed.
Ah, Assane, li nga wax garaaw na de.
Billahi, billahi, wallahi wa taalaahi, barke Seydina Mohamed.
Tey dañuy dikkaat ci Assane Diouf ci tuuma yim teg ci kaw Ousmane Sonko. Tuuma yu doy waar la Assane Diouf teg ci kaw Ousmane Sonko. Kon duñ def lu dul digtal leen ko te ñëwaat. Kii di Assane Diouf daal mi ngi continuer ba léegi ci campagne am, ba léegi bàyyiwut ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon abonneel tey, like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat ginnaaw li nga xam ne moom la Assane Diouf wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko.
Dégg naa bu déggee Assane Diouf day mer, waaye xolal ñun Sénégal rek a ñu ñor, ñun personnalité wala personne kenn lijjanti wuñ ko. Mimi, Mimi, ñoo ngi ñëw déjjati la. Mimi, Mimi, du da nga ne bañ la ne coppet dara yëngatul, waaye def nga 9 weer ca bañ la ne coppet. Bougane biñ ko ne coppet 9 fan la def ñu ñëw jël si ko. Loolu moo lay won suñu doole. Mimi, coalition bi gone attanu ko de. Coalition bi fenkat attanu ko. Coalition bi dafa am kilifa gu mag gu ko jiite bu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. Ñu teg ci le premier magistrat de Ndakaaru. Ñu ne dolli leen, ñu dolli Anta Babacar Ngom, opérateur économique. Ñu ne dolli leen, ñu dolli Bougane Gueye, opérateur économique. Ñu ne dolli leen, ñu dolli Pape Djibril Fall, Baye Fallu Cheikh Ibra bi. Ñu ne dolli leen, ñu dolli kan? L'homme de valeur, kooku la ñuy wax Thierno Bocoum. Léegi nag li ci des mooy Sénégal urne yi, Sénégal sëñ Bamba, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, maam Baay Bu Kunta Njaasaan, ba ci jàngu bi, li ñu suñu papa yeeg suñu yaay yi doon tere mooy sàmm sa kàddu. Mag du fen, ku fen ba jël réew, wallaahi di nga fen ba ñu nangu réew ci sa loxo. Te loolu moo dal Mimi. Moo tax nañ leen dem ne coppet Assemblée nationale. Bu ko defee moom ci boppam ñu ne ko coppet, delloowaat ko fële, indiwaat armiste bi, yóbbuwaat ko mu tëdd kasoom. Sax xam nga leen li ci gën a garaaw, Yacine ab étranger la.
Ah bon?
Billaay wallaay.
Ban dëkk la jógee?
Yacine mi ngi jóge fële ca Guinée.
Guinée.
Bu ñu demee ba campagne bi taxaw, dinañ wane SMS yi. Dinañ wax fi waa ji doon jaar bay gisanteeg Yacine.
Assane, li ngay wax
Dégg naa démb ba léegi day mer rek nag. Bi mu déggee Yacine ba léegi day mer. Billahi wallahi, lu leer laa lay wax.
Nga yaakaar ne li nga Yaa xanaa
Yacine. Yacine de benn étranger la bu Mimi daan coppet rek. Comme moom nee na mooy Moussa coppet, nee na coppet aji naan violé wu ma ak violé wu ma, ñëw ne aana dew ma woon, ne ko xaw ma ko. Ca ngoon nga mu def conférence de presse ne demoon na, xam na ko, waaye lañ koy jiiñ du moom. Kon Sénégal atte leen ñu.
Waa Yacine nag?
Ki fi waxoon 94 milliards mu tëdd ci mbalit mi, mu ñëwaat bërki démb ne leen 1000 milliards. Ki fi waxoon 6000 milliards. Sama gars yi, Sénégal yeewu leen waay, yeewu leen. Dañoo am plan de travail, dañoo am lu ñu war a présenter Sénégalais yi. Lii nag dañ ko ciy dugal rek.
Waaw waaw.
Mais ñun dàggasanteeg yooyu moom mënuñu ko.
Voilà, mais
Buñ demee ba mu des dàggasante, dañuy cibb ci xorom si rek ne ko ci pëy. Wax man États-Unis laa nekkoon. Amul benn banque ci àdduna bi buy jël personnel. Personnel daf ne benn nit la wax, benn nit bu yor 1000 milliards ci comptam. Amul benn banque aux États-Unis, Angleterre, Allemagne, Banque mondiale buy jël personnel xaalis lu tolloog 1000 milliards ci benn tur di ko denc. Loolu rek ay kàcc la, te waxkatu dëgg yëpp danañ ko wax. Moo tax Sénégalais yi nañ yeewu. Waa ji day toog rek, bopp bi di tëgg tama, lu mu tëgg tama rek mu toog ci nit ñi tulli ko. C'est pas vrai. Waaw, mais xam nga Yàlla dafa def leen yow journal comparé li Bougane def ci Sénégal ak li Ousmane def ci Sénégal rek. Après ñu xool li Barthélemy def Ndakaaru ak li Ousmane def Sénégal, ñu xool li Anta Babacar di def ci Sénégal ak li Ousmane di def ci Sénégal. Ñun dañuy liggéey pour Sénégal, ñun tooguñu di kàcc pour Sénégal. Wax lu dul dëgg rek sampul kër. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Yow daa mel ni Mimi da laa ragal.
Musulaa tontu.
Mimi dañ daan toog ci taabal ji maak moom. Mimi xam na ma, na ma tontu, bu ma tontoo dégg lu gën a garaaw loolu. Parce que ñoo ngeek ay SMS ak taatu neen. Barke Seydina Mohamed.
Ah, Assane, li nga wax garaaw na de.
Billahi, billahi, wallahi wa taalaahi, barke Seydina Mohamed.
Ousmane Sonko, Assane Diouf tegati ci kawam ay tuuma yu doy waar. Assane Diouf nag dafa nekk koo xamante ni chaque jour mi ngi ci campagne bi, fas yéene attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko te fas yéene wu ko wàcc benn yoon. Tey jii nag mu yëkkati ay tuuma yu metti teg ko ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko am na keneen koo xamante ne nii mën nañ ko koo génneel, muy ay audio ak yoo xamante ne nii daal Assane Diouf dégg ngeen ko mu wax ko. Assane Diouf nag dafa ne koo xamante ni nii à chaque fois bawut ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te moom li mu bëgg nee na day jëti ensemble bi yóbbuwaat Ousmane Sonko ca prison ba. Moom loolu moom la waxam. Ki nga xam ne moo di Assane Diouf ba léegi bàyyiwut ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Assane nag dafa mel ni Ousmane Sonko moo ko jëlee woon fële ca Amérique, indiwaat ko fii ci Sénégal. Est-ce que wéccoowuñ Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, wala Assane dafa ànd ak ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias di dal ci kaw Ousmane Sonko dal yu metti? Assane nag musta ànd ak Ousmane Sonko, ndax bu ngeen fàttalikoo jamono yi ñëpp yaakaar ne Assane dafa ànd ak Ousmane Sonko, mas na fee wax Ousmane Sonko na bàyyi victimisé wu bi ba Afrique patriote yi yëpp di dal ci kawam. Après ñu gisaat Assane Diouf ñëwaat défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mu nekk loo xamante ne nii lu jaaxaloon li nga xamante ni moo di patriote la. Mais ndeke yoo Assane lim daan def nekkul loo xamante ni nii lu mu gëm la. Te boo xoolee ba xool xam ne Assane Diouf musta gëm ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ba tey jii, moo tax fu mu toll mi ngi attaqué kii di Ousmane Sonko. Assane nag ndax dina changé wala du changé? L'essentiel man li ma jaaxal mooy Assane moom mi ngi ci campagne bu méttee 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 métti fi ñu toll nii. Moo tax mi ngi nee na mi ngi ànd ak ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom, sëñ Moustapha Sy mi ngi ànd ak moom. Moo tax Assane fi ñu toll nii may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba fi ñu toll nii yaakaar naa lu ne la Assane di génne. Assane nag nee na yor na ay preuve, li ñuy xaar mooy Assane teg preuve yi ci table bi, parce que tamit sosi kese moom Sénégalais yi dañ si bugg a doya toog rek waxal nit lu la neex ni am na ko te fekk ni amoo ko, bëgg a yàq li nga xam ne moo di deram la. Assane, ba nga xamee loolu lan nga doon défendre ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Tey jii nag Assane yaa ngi génn di wax lu ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te président la, kon respecté ko tuuti, ndax kii di Ousmane Sonko kat dafa ne koo xamante ne ni li ko topp ci mbooloo dafa bëri te yaakaar gi dafa bëri. Doon ni nag Sénégal daf ko dénk li nga xamante ne ni moo di réew, donte ka bu fekkee Bassirou Diomaye Faye lañ ko dénk, mais Bassirou buñ ko dénkee Ousmane Sonko moo tax, mais du Bassirou. Te man jàpp naa ne Bassirou du def lu wuuteeg li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di def. Kon nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la diggante ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, moom kenn mënu koo séparer. Te dañ seen campagne lépp dafa mel ni mooy jël majorité ensemble bi tàggale ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko. Te gaw ma ni noonu lay yombee, ndax ki nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye tàggale ko ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, gaw ma ni dina yombee noonu. Te Assane Diouf dafa mel ni tànk yooyu lañ taxaw moom ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ak kii di Pape Djibril Fall ak Bougane Gueye Dany, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk coalition fas yéene jël li nga xam ne moo di majorité fële ca ensemble. Ndax dina yomb wala du yomb, dinañ si xam dara. L'essentiel daal fi ñu toll nii ñoom moom taxaw nañ temb pour jël li nga xam ne moo di majorité bi, wàcc ci terrain bi fas yéene campagne caravane bëri. Li ñuy bañ kay mooy Yàlla bu ñu daj, Yàlla bu ñu day, ndax fu ñu croisante moom dina metti torop ci ñoom. Kon bu kii jaaree fii nañ jaar fii. Kon ñi ngi ñaan sécurité beeg yëpp ñuy veillé ci loolu diggante caravane Ousmane Sonko ak caravane ki nga xam ne moo di Bougane ak ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias, Yàlla bu ñu daje. Comme li leen wax, bu leen fàttee abonné tey like tey partagé bu baax a baax.